Ah mbokk yi, déglu leen, bés bu mag dimanche 18 juin 2023 ca Arène nationale. Ibulaay Production moo woote bés bu mag. Mbokk yi, Youssou Ndour moo fay bëre, doomu père Balla Gaye bu école de lutte Balla Gaye, ak Mor Kankang, borom kelemale feccal kelemale ndaat saay. Combat boobu nag mbokk yi la ñu jël daal di koy jagleel Pape Malick Ndour, ministre de la Jeunesse. Combat spécial bi war a dox ci diggante Anaconda ak Alliance Birom. Drapeau Papa Sow, champion bu mag bi def lu ne ci làmb ba tekki ngémbam. Doomu jàmm gën dina fa jàkkaarloo ak Ahmed Lagrose. Franc Mbeur jàkkaarloo fa ak Réparé. Ci kiri doomu Grand Dakar jàkkaarloo fa ak Xaysaara. Ama bu Yaraax jàkkaarloo fa ak Grofil. Waaye mbokk yi, Zé Baye Fall dina fa jàkkaarloo ak Sëy Jàmbaar. Sentel Junior jàkkaarloo fa ak Ndukumaan. Njaga Oro jàkkaarloo fa ak Petit Zé. Petit Laf jàkkaarloo fa ak Boy Radiateur. Mbokk yi, loolu yëpp dimanche le 18 juin ngeen koy am ak Ibulaay Production. Supporter, tribune jaune, Ibulaay nee na 2000 francs la ñuy fay. Tribune rouge 3000 francs. Amateur 5000 francs. Loge officielle 10 000 francs. Ciy Ibulaay Production ñoo mën làmb.
You can see the writing on the pavement. Young kids, they're growing up in basements. Online, a whole new generation. I'ma make mine, so you better go take it. Always they need a new replacement. Decentralized, can't contain it. We're changing lives, yeah, upgrading. Call it suicide of the older generation.
What keeps you up at night, yeah? Make all the demons quiet.
Jërë ngeen jëf mbokk internet yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziare. Ñu ngi leen di toppal ki nga xamante ne moom mooy Mor Kankang, mu war a bëri le 18 juin incha Allahu rabbi, arène nationale, ñu ci ànd ak Ibulaay Production, digganteem ak ki nga xamante ne moom mooy Youssou Ndour. Combat bi nag tension bi bari na, lu créé tension bi ñoom ñaar, règlement de compte bi fu mu jógee, mënuñu def face à face bu baax, fi ñu leen dajale ñoom ñaar coow li dafa bari trop trop. Loolu yëpp fas nañ ci waxtaan ak moom ci préparation bi. Toppal leen ko nag suba ba ngoon incha Allahu rabbi. Mor, maa ngi lay bégg bu baax a baax, di la ziare, bàyyi la nga nuyoog mbokk internet bi.
Jërëjëf sëñ Abdou Karim, jërëjëf sëñ Abdou Karim, jërëjëf sëñ Abdou Karim. Lamine, fay nan la. Ginnaaw ma sant Yàlla, julli si Yonent bi, sant sama ñaari waajur, di sant sama sëriñ sëñ Abdou Karim Mbacke bu baax a baax a baax a baax a baax a baax, Lamine.
Mor, sa diggante ak Youssou Ndour, balaa ñu ciy ñëw sax, ndax entraînement yi chaque jour nii lay demee, da ngay yeewu 5 heures ñëw ci géej bi, wala émission bi moo ko laaj rek?
Waaw, li nga wax rek, man daanaka 4 heures 30 laa ñu yeewu. Yow yaa ma yee daanaka diggante 6 heures rek pour ñu ñëw fi. Yaa ngi gis ma mafia bi ma àndal, daanaka mooy loolu, avant may ñëw daanaka entraînement nañu ba pare. Waaye nag dañoo bàyyi seen lépp àndaat ak man entraînement. Ndax ñun liggéey rek la ñu xam. Ñun mooy suñu waar. Tamit mooy suñu métier. Waaw.
4 heures 30 boo ko yeewu, ban heure ngay tëdd?
Ban heure laay tëdd?
Waaw.
Man 9 heures fu mu ma fekk maanaam reer naa ba pare. Waaw, damay jaaxaan si lal bi rek. Su ma mënee nelaw nelaw, su ma mënte nelaw nag xoole nag ba heure bu ma nelaw. Waaw.
Mais ak lu mën a xew, 9 heures daal di nga tëdd.
Waaw, 9 heures incha Allah dina ma damay tëdd.
Demoo fenn?
Demoo fenn, awma benn liggéey bu dul làmb.
Amoo ñu lay fréquenté parfois ñu yóbbu la ba 1 heure du matin?
Waaw, yenn saa yi samedi ak dimanche.
Ah, samedi ak dimanche lay doon.
Waaw, xamoo samedi maa gi bu la neexee, dimanche maa gi lii mooy liggéey woo defoo dara. Demoo entraînement. Bu la neexee mën nga toog ba une heure daanaka, boo nelawee rek moo heure bu la neex nga yeewu si dimanche maa gi.
Lan moo lay teree nelaw boo tëddee?
Waaw, yenn saa yi coono bu metti, xamoo yenn saa yi coono bu la dalee nii pour nga wëlbatiku sax problème la, mooy loolu. Surtout li ñuy wax mbër nee ñu boo manqué nelaw mooy loolu, da ngay sonn. Waaye heure boo manqué te nelaw, heure bu la neex mën nga nelaw te maanaam distance bi du yàgg. Boo yeewu sax distance bi du yàgg. Waaw.
Dina la dal ba nga jël ay affaires yu lay nelaw loo wala?
Waaw, yenn saa yi mu dal ma nag, yenn saa yi coono gu métti dal ma, sama coach su mag si tamit di ko nuyu ndax moom laa war a njëkkee, ndax lépp moom la. Ak sama coach su Baye Bada. Waaw, lépp ñoom la. Yenn saa yi mu teg ma loo xamante ni maanaam sama yaram bi day am coono, waaye nag bu ma balaa maa ñibbi mu jox ma yenn saa yi doom Fatick ma na ma demal, boo demee rek boo tëddee nelaw mu dañ.
Macha Allah, loolu am na solo. Nga yeewu 5 heures du matin wala 4 heures et demi ñëw fii, 5 heures jot, boo entraîné ba ban heure nga arrêté?
Bu ma entraîné maanaam ba bër set rek, daanaka ay 6 heures 30 yooyu noonu fekk nga pare. Boo paree maanaam dugg si géej gi sangu, maanaam boo demee da ngay ndékki rek jaaxaan. Ay 10 heures 11 heures maanaam nga dem salle. Waaw.
Ok, di nga amaat beneen temps boo xamante ne di nga ko récupéré.
Beneen temps.
Ba 11 heures nga dem salle.
Ba 11 heures nga dem salle.
Dem salle. Def fa ñaata temps?
Non, salle bi moom du yàgg, 30 minutes rek.
30 minutes. Parce que combat bi mooy jege si.
Waaw.
Wala chaque jour noonu ngay def?
Non, combat bi maanaam bu jegeñee Maanaam kon jaratut nga fay réglage rek nga fay def. Boo demee ay babi, ay vélo. Mooy loolu mu étirer yaram bi, frotter yaram bi, yaa ma gën a xam, nga dem ñibbi. Waaw, waaye nag bu jege ñul moom, coono bu metti bu tartar nga fay fekk.
Entraîné normal, am programme.
Entraîné normal. Waaw, chaque jour ak programme bi. Bu doonee tànk, tànk spécial, bu doonee kaw, kaw spécial.
Parfois nga def dos, parfois nga def.
Waaw, dos moom mooy loolu. Dos maanaam fajar gi nga koy def lu ko ëpp. Maanaam ku la dàq entraînement rek moo la ëpp domino. Ndax domino moom fajar gi boo koy def day baax. Waaw, li père kii doon wax rek, nu mu tuddati, père Mbaye Guèye, nee na maanaam góor yàlla dëgg domino moo ko téye. Waaw, bu ko domino téyewul rek mënta am doole.
Loolu tax nga fonk ko.
Waaw, loolu tax ma fonk ko.
Ok.
Waaw.
Boo entraîné salle ba yan heure nga arrêté?
Bu ma entraîné salle ba yenn heure daanaka.
Su ma fa 30 minutes.
Waaw, su ma fa demee
Maanaam balaa 13 heures daal di nga pare.
Waaw, su ma fa demee 10 heures moom, balaa 11 heures ma pare.
Balaa 11 heures nga pare.
Waaw, balaa 11 heures.
Dem dalluwaat wala dem nekk ci
Non, da ngay dallu, da ngay ñëw añ. Boo añee rek dallu. Waaw, ba 5 heures nga dem contact.
Ba 5 heures nga dem contact. Combat bi mu taxaw ba léegi noonu nga ko jàppoo wala yaa ngi soog a dugg ci moment wu contact yi?
Avant combat bi noonu laa ko jàppoo.
Ok.
Man daanaka entraînement mooy sama métier. Daanaka ñi ma yor dañ ne ma entraînement, lekk, naan, tëdd.
Ok.
Waaw.
Kon yow sa programme bi ngay am booy amee combat moom ngay def rek, boo amul combat.
Moom laay def ndax moom man moom laa miinal sama yaram. Man moom laa miinal sama yaram. Man boo gisee nga xam ne athlète laa tamit, mooy loolu, yokku ma, wàññiwu ma. Entraînement daanaka li muy maye moom bu ko nanguwul, man chaque jour si loolu lay ne.
Kon yow combat ay 5 mois, 6 mois da lay sonal.
Waaw, damay sonal trop. Yenn saa yi damay entraînement ba ne moor mi dafa jeex. Waaw, wala ñu ne moor nga romb moor, ñu naan moor mi temps yi entraînement wut, fekk na maa ngay daj lu metti. Moo tax entraînement dafa metti. Yenn saa yi nga entraînement ba ñu foog ne am nga dara, nga romb nit mu naan laa dara newu fi. Bu ko defee sa xol day bon. Man boo ma ko defee rek, barki Sëñ Fall, mën naa yeew 3 heures du matin ñëw si géej gi rey sama bopp.
Mor, Bawol Bawol nga.
Pire.
Ci ndey ci baay.
Si ndey si baay.
Fan nga juddoo?
May juddoo Rémao.
Rémao.
Waaw.
Fan la nekk ci Bawol?
Moo ngi nekk ginnaaw Touba Toul.
Sore na ak Réfane?
Non.
Ndax histoire Rémao mën nga ñu ci wax dara? Histoire dëkk ba, ndax xam nga ko?
Waaw, histoire dëkk ba daanaka làmb. Man làmb laa xam li ñuy dund. Histoire Rimaaw moom, dëkk ba moom maanaam booy yi dañuy làmb. Booy yi moom maanaam làmb la ñu xas.
Booy lu jiitu woon mag ñi histoire.
Waaw, mag ñi ma jiitu woon seen histoire moom.
Maanaam taarixu dëkk ba.
Taarixu dëkk ba.
Waaw.
Waaw, taarixu dëkk ba moom maanaam man xaw ma ci lu bari.
Waaw.
Ndax man daanaka damaa doon xale.
Waaw, mais da ngaa war a gëstu taarixu dëkk bi nag.
Waaw, am na benn xew bu fa amoon daal, xew boobu maa ngi fay maa ngi boobu laa fa njëkk a gis Papa Sow, mooy xew Zallo. Boobu laa fa njëkk a gis Papa Sow.
Ah, Zallo ci dëkk boobu la dëkk.
Waaw.
Ok.
Waaw, Zallo si dëkk boobu la dëkk. Cheikh Mbaba sama nijaay si dëkk boobu la dëkk.
Ok.
Waaw, ak Baye góor gi Fay. Yàlla na ko yàlla yërëm, xare ko àjjana yi gën a kawe. Waaw.
Cheikh Mbaba sa nijaay la.
Waaw, sama nijaay la ak
Moog sa yaay luñ bokk?
Ñoo bokk ndey ak baay.
Est-ce que Zallo lan la ci yow?
Zallo daanaka sama nijaay la rek. Ndax daanaka ay mbokki biir lañu. Waaw, ay mbokki biir lañu.
Kon dëkk ba daal même famille ngeen.
Waaw, même famille lañu.
Ko bokkulul ci yaay mën nga bokk ak moom ci papa.
Waaw, mën nga bokk ak moom tamit ci maam.
Waaw.
Waaw.
Ok, loolu am na solo. Kon boo kon làmb ji da nga ko doon.
Waaw, dama ko doon si baay.
Sa papa.
Dama ko doon si baay, doon ko si nijaay.
Sa papa da doon bëre.
Waaw, sama papa doon bëre sécurité.
Ok.
Daanaka boo ko laajtee Bawal.
Waaw.
Li tàmbalee Thiès.
Waaw.
Ba Njurbel. Foofu boo ko fi laajtee rek, boo ne sécurité rek jaratut wax. Da nga dégg paa bu ne maa ko xam. Waaw.
Lan lañ lay gën a wax ci moom?
Lan lu may gën a wax si moom? Coxor gi. Moom xeex mënoon na ko lool. Moom dégg naa daaw dóor mbër mu taxawaalu.
Sa papa.
Waaw, dégg naa moom daaw dóor mbër mu taxawaalu. Ku mën a bëre. Ndax mook papaay trompeur ñoo doon ànd.
Trompeur numéro 2.
Waaw, trompeur numéro 2 mii may àndal. Mook papaam, mook sama papa ñoo doon am guddeeg bëccëg. Daan bëri ji mbapat.
Ok. Te mbapat Bawol yi day ànd ak xeex.
Waaw, lépp lay àndal. Waaw, bëre yow sax Lamine dem nga fa.
Waaw.
Ñun fa la ñu jàngee. Moo tax bu ma déggee ñu naan Bawol Bawol ay ragal lañu, maanaam kaa la may def. Ñun ragal lañu. Da di xolu yërmande mooy daw suñu yaram. Te da di daanaka dama koy faral di wax Damay dégg gars yi ne Mor dafa ragal. Mor ragalul de. Mor daa am lu mu bëgg ci làmb. Kon maanaam coow du ko yàqal dara loo xamante ni maanaam day dem ci làmb. Man ku ma xam xame man du ma coow, du ma xuloo. Leen dafa am bu jouru làmb jaa ma jëfe la ma fa indi. Ndax samay supporter moom lu ñu bëgg.
Say supporter la lañ.
Waaw.
Léegi bëgg na maa xam lan moo la dugal ci làmb tamit, bu dul bu weesoo doon gi nga ko doon ci yaay, côté nijaay ak ci côté papa yëpp.
Waaw.
Lan moo la dugal ci làmb?
Làmb li ma ci dugal mooy Thiaw Star ak Tafa Ndiane ak Tonnerre.
Tonnerre.
Waaw.
Waaw.
Ñoom ñoo ma dugal ci làmb, ndax boobu ñoom dañ daan bëri ji mbapat, ñuy ànd ak ñoom tamit. Maanaam yenn saa yi mbapat mi metti si ñoom, yenn saa yi mbapat mi neex si ñoom. Ma ne man dinaa doon mbër, ndax maanaam koñ bi ma yaroo man Rimao boobu amul woon mbër. Ma ne man kon man foo jaar ma doon mbër man. Ah, si laa commencé di entraînement, di ànd ak ñoom.
Boo fekk ne yaa ngi doon def lan?
Boobu fekk na boobu ferrailleur laa. Nekk su pont waqi naan fii terre bi ne. Foofu laa nekkoon, foofu laa dëkkoon. Waaw.
Nga leen di topp.
Ma leen di topp. Di leen topp, di leen topp. Thiaw Star na ma mbër, mu ne ma góorgóorlul, boo góorgóorlu des na la dégg fu sori.
Boobu lan la gisoon ci yow?
Ah, boobu xam naa Yàllaa xam li ko Yàlla wan ba mu gis si man loo xamante ni maanaam na ma góorgóorlul. Ba léegi nag dama see gis njëriñ, ndax chaque jour rek su ma dégloo baat boobu rek, sama xol lu ma jàpp maanaam dama koy gën a jàpp fukk. Ndax Thiaw Star moomu noonu. Ndax lu bari moo ma ci génne. Lu bari tamit moo ma ci dugal. Barki Serigne Fallou, kooku dama koy sant di ko gërëm.
Lan ci lan la la génne? Ndax Mor Kankang mu nekkoon na ci loo xamante ne mën na yàq addunaam?
Waaw, nekkoon na ci, nekkoon na ci, nekkoon na ci. Mor Kankang boobu noonu nekkoon na ci. Waaye loolu jaratul ñu koy wax.
Waaw, mais comme passé na tey, histoire la.
Waaw.
Dañuy waxtaanee histoire bala ñuy ñëw ci adversaire bi, foog ñu dem ba saal mais ñu bëgg a xam tey ci histoire Mor Kankang loo xamante ne tey sénégalais yi war nañ ko mën a xam, luy des la, parce que looy gën di dem rek mu nekk vidéo boo xamante ne vidéo bu am solo la.
Waaw, bi ma Thiaw di génnee si lëndëm lëndëm googu noonu, boobu noonu daaw ma ànd ak sama sago daanaka. Ndax boobu xam rek li ñuy wax mbirum góor.
Xale xale.
Waaw, mbirum xale. Boobu dama daan topp dilian. Xam nga dilian rek li muy def góor. Dama ko daan jël normal. Waaye nag Thiaw na ma kaay ma ñëw. Bi ma ñëwee mu ne ma lii mérite woo ko. Dugal ci lii, boo ci duggee di nga ci gis njëriñ bi. Ma koy sant di ko gërëm, ndax bi ma si xelalee loolu noonu, bi ma ko bàyyee, wallahi azim laa li jël, def naa neuf combats dëkk ba, neuf victoire, mosuma faa dégg mu ñël. Arène bi noonu ma def 11 combats, 11 victoire, mosuma dégg mu ñël. Yàlla na yéex nag, ndax kuy bëre da nga daan, di nga daanu, waaye yàlla na yéex. Waaw.
Kon heure bi Mor mënoon na sànku.
Waaw, mënoon na sànku, waaye nag Yàlla sunu borom li mu nam ci yow ala kulin force nga def ko. Waaw, boo ko paasee rek paase nga ko.
Ay àndandoo ñoo la ci dugaloon?
Non, duy àndandoo, sama bëgg-bëgg la woon rek. Sama bëgg-bëgg la woon. Di gërëm nag Talla Burace bu baax.
Ku kooku?
Talla Burace kooku sama àndandoo la woon, sama lépp, sama mbokk.
Moom nga doon àndal ci.
Waaw, moom laa doon àndal. Talla ak Pindiw.
Talla maa bàyyi.
Pindiw bu Malam Udaar. Kooku tamit dama koy gërëm bu baax, di ko wax ne moom na ma ñaanal foofu mu nekk noonu, na ma ñaanal bu baax a baax a baax.
Ma bàyyi na la wax Talla.
Ñooñu ñëpp, oh non, ñooñu defatuñu dara. Ñooñu léegi boo leen gisee mooy loolu, du la sax siggi xool.
Est-ce que.
Waaw.
Macha Allah, loolu am na solo. Loolu la ñuy wax mucc gu rafet. Mucc gu rafet rek am solo. Loolu am na solo. Lan moo la gën a marqué tey ci mbëru Bawol yi?
Mbëri Bawol yi. Mbëri Bawol yi maanaam.
Kan moo la ci gën a frappé quoi, carrière am?
Carrière am.
Waaw, koo xamante ne carrière am frappé na la.
Xanaa maam góor gi.
Maam góor.
Maam góor Diouf.
Maam góor Diouf, waaw.
Waaw, kooku ku mën a bëre, ku am xam-xam bëre. Kooku daanaka fii ñoom Balla Gaye nii toll waroon na fee toll. Waaye nag li ñuy wax rek, àdduna maanaam fu sa wërsëg yem moom fa ngay yem. Waaye nag ku mën a bëree ngi noonu. Kooku moom carrière am, man damaa defe woon ne fii ñoom Balla Gaye toll dina fi toll. Barke Sëñ Fallu.
Kooku carrière am daal marqué na.
Waaw, carrière am moom daa gàtt, ni mu gàttee moom daanaka jaaxal na ma lool.
Instant bi ku ni Bawal ni Tapha Tine. Moom tamit.
Sunu mag.
Lan moo la gën a neex ci moom?
Waaw, moom na ñu indi roi des arènes rek. Moom na ñu indi roi des arènes, ndax xam naa ne jegeñ na ko. Te roi bi tamit maanaam na gaa yi bëreeg moom.
Fii amul mooy moytu wante na gars yi bëreeg moom, mooy loolu noonu. Waaw, bu ñu bëreeg moom rek, roi des arènes bi gëm naa ne dina ko indi.
Gëm nga ne dina leen.
Waaw, gëm naa ne dina ko indi bu baax a baax a baax.
Lan moo la gën a neex ci moom?
Tapha, non, sañ-sañ gi. Tapha, xanaa xamoon ne ñi ko daan ñëpp sañ-sañam a tax ñu gars yi daan ko, ndax day ñëw ne du ma arrière, day ñëw ne tamit maanaam foo taxaw ma fekk la fa bëgg laa dóor. Te gars yi bëriwuñu noonu, gars yi léegi te ay te xel lañu. Maanaam dañ lay woo si xeex, nga foog ne si xeex lañ lay woo, ñu nax la daan la. Kese.
Waaye Bawol daal, yaakaar nga ni fii ak 2 ans wala dina un an, un an sax moom.
Non, un an sax daa bëri. Na gars yi nangoo bëreeg Tapha rek.
Non, gars yi
Ba ma topp si ginnaawam.
Roi bi dafa am ñaari combat. Te pour nga nekk roi moom foog nga daan roi.
Waaw, ndax damaa gëm ne Boy Niang taf kii Modou Lo, ñaar ñooñu ku si bëree ba pare xanaa di nga jàkkaarloog Tapha.
Waaw, parce que Tapha am na lu mu yoral Boy Niang.
Waaw.
Modou ci combat.
Kon moo ngi noonu, kon xam naa ne Boy Niang dina ko may revanche wala tamit Modou tamit may ko sens.
Ayca, léegi dañuy dem salle. Bu ko defee bu ñu fa jógee ñu continuer waxtaan bi.
Ok, jërëjëf.
Sa diggante ak Youssou Ndour le 18.
Incha Allah.
Jaajëf.
Ah mbokk yi, déglu leen bés bu mag dimanche 18 juin 2023 ca arène nationale. Ibulaay Production moo woote bés bu mag. Mbokk yi, Youssou Ndour moo fay bëre, doomu père Balla Gaye bu école de lutte Balla Gaye, ak Mor Kankang, borom kelemale feccal kelemale ndaat saay. Combat boobu nag mbokk yi la ñu jël daal di koy jagleel Pape Malick Ndour, ministre de la jeunesse. Combat spécial bi war a dox ci diggante Anaconda ak Alliance Birom. Drapeau Papa Sow, champion bu mag bi def lu ne ci làmb ba tekki ngémbam. Doomu jàmm gën dina fa jàkkaarloo ak Ahmed Lagrose. Franc Mbeur jàkkaarloo fa ak Réparé. Ci kiri doomu Grand Dakar jàkkaarloo fa ak Xaysaara. Ama bu Yaraax jàkkaarloo fa ak Grofil. Waaye mbokk yi, Zé Baye Fall dina fa jàkkaarloo ak Sëy Jàmbaar. Sentel Junior jàkkaarloo fa ak Ndukumaan. Njaga Oro jàkkaarloo fa ak Petit Zé. Petit Laf jàkkaarloo fa ak Boy Radiateur. Mbokk yi, loolu yëpp dimanche le 18 juin ngeen koy am ak Ibulaay Production. Supporter, tribune jaune, Ibulaay nee na 2000 francs la ñuy fay. Tribune rouge 3000 francs. Amateur 5000 francs. Loge officielle 10 000 francs. Ciy Ibulaay Production ñoo mën làmb.